At yi Bassirou Diomaye am.
40.
Ñu gis ñu ne gis ngeen.
Léegi dama la bëgg a may ci l'homo Sénégal, maanaam dëgg-dëgg Sénégal ñuulee bu dëkk fii ci suñu wet gi ni muy mel. Mooy ni Bas mii di mel. Xam nga doomu aadama Yàlla daf ñoo bind ñun ñëpp ci bind bu rafet.
Yow homo Sénégal ngay décortiquer.
Voilà, moom laay décortiquer.
Très bien.
Bassirou moo koy représenté. Mooy comme tey nga mën a gis tey boo demee ci les Dinka, mooy Soudan di.
Nga dem ci Russe.
Ñoom lañ gën a nirool. Ñooñu boo xoolee sénégalais bu ñu taxee da nga leen jaawale. Dinka yi boo demee Soudan di Sud da nga leen gis dañu niroo. Boo xoolee ñoom ngay jaawale, boo leen xoolee da nga naan ñii ay lébu lañ wala ay séeréer lañ wala ay nangam nangam. Même les pulaar fii doo gis duñu rëy. Noonu la góor daan mel. Xam nga dëkk bu nekk ak sa culture, mais suñ culture léegi la ñu bàyyi yàqu parce que biir ak i lex ak ginnaaw gu rëy bokkul ci nit. Soo ko liggéeyee suñu góor da nga koy am. Bombardier saa waa ji bu sàggane woon boppam day mel ni ñooñee may bañ a tudd. Mais teg boppam noot bakkanam ci entraînement moo ko may taay bi mu yor. Tey bokk na ci mbër, bien sûr, bokk na ci mbër yi gën a am hygiène de vie. Lan moo ko may?
Am riche carrière.
Voilà, parce que tàggatu moo ko def. Kon boo sàgganewul sa bopp da nga teg. Yàlla nag mën na laa bind ngay ko tuuti nga continuer di ko liggéey, bëggoo lekk, toppoo sa càmmoñ bi ak yooyu. Mais bu dee ci wàllu morphologie la ñuy xasaate wala nangam ak nangam, li xale yi jigéen yi wax baax na, nee na ñoom ay taay fiin lañ, góor gu yoru taat du leen jiite, loolu rek jeex na. Man awma problème yooyu.
Kii day tooñ tamit.
Déedéet, too déedéet.
Ba pare nga koy wax jaajëf.
Xale yi non, dëgg la. Mais dëgg la, góor du yar kii, góor du naan.
Du may ànd ak saa nag, waaye nag léeg-léeg mu wax loo
Mais imam, lan ma lay yeewi retour Maïmouna Ndour Faye ak émission am ak Yérim bi, ban jàngat nga ci am boobu it? Parce que boobu it bokk na ci semaine bi li nga xamante ne nit ñi te Maïmouna Ndour moom sax retour am palais lañ ko njëkk a gis, moo nekk ba leen président de la République dalee ñu bëri mu bett leen. Mais ay yëf yi mat na un mois ça.
Non, fi ñu ko jam.
Non, Agression beeg yooyu.
Non, Foofu ñu ko jam. Xam nga fi ñuy maye, boo mayee deret nag.
Waaw.
Boo mayee deret ba pare.
day teel a Waaw.
Da ngay kii te waa ji foofu la ko jam, même bu fekkoon daf ko bëggoon a rey it xaj na deegul.
Non, moom nee na da ko bëgg.
Waaw, nee dafa bu fekkee dañ ko bu fekkee dañ ko bëggoon a rey, man vidéo bi ma gis.
day vidéo de son sang balaa muy dee.
Kooku bu la bëggee rey, bëggul nga gaaw a dee, daa bëgg nga am temps mën a woote téléphone, mën a vidéo sa bopp ak yooyu yëpp. Mais bu fekkoon ku la bëgg a gaaw a rey, day ñëw laal la fii wala mu laal la fii. Beneen bi nag mooy li Modou Awa Ndiaye wala ñuy wax naan ñu bëggoon a jël bakkanam, loolu dëgg.
Mais waa ji ko
Agression daal mën naa koo nangul.
Ñu ngi ci enquête yi.
Agression Ma ne
Jàppaguñ ko.
Jàppaguñ ko.
Agression mën naa koo nangul, te bu dee agression la sax, kooku day nekk gauche comme fii te droite bi jame ko nii mu yegg, te fii boobaa day point. En tout cas fii moom ah.
Xam nga man pa kii may mun a sax.
Parce que te Cheikh Yérim yokk na ci mu ne waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu dajaloo ñoom ñëpp votel Amadou Ba, Amadou Ba day génn premier tour.
Waaw, léegi Vito, dama bëgg sénégalais surtout ñi bokk ak Diomaye ak patriote yi. Gis nga Cheikh Yérim nañ ko multiplier nangam ak nangam nangam, teg ko de côté. Parce que moom, c'est-à-dire man fi mu nekk nii Yàlla xam na ne saawal bu benn mbir xelee xewee léeg-léeg dama naan xam naa fii ak 2 jours Karim di kii dina génn, Yérim dina génn. Man date yi muy génn ak moment yi muy génn dama ko xam léegi.
Waaw.
Waaw, donc loolu boo ko xamee da nga xam ne kii ci mission la nekk, kii ci business am la nekk, kii ci liggéeyam la nekk. Dafa bokk ci liggéeyam li koy dundal tey ak li muy amee alal mooy nekk di xeex Sonko di ko topp.
Non, ak defaral candidature Amadou Ba.
Léegi ñëpp xam nañ ne moom Amadou Ba lay liggéeyal, Amadou Ba lay jàmbal, Amadou Ba lay taaral. Loolu du bett kenn. Wala yow léeg-léeg xam nga boo gisee Cheikh Yérim toog, yow war ngaa xam ne Cheikh lii la war a wax tey, dara du la bett. Donc loolu sant Yàlla la. Léegi nag li am solo ba am solo mooy fii ku fi toog naan Amadou Ba premier tour, kenn gënu laa naafiq ci àddina.
Dëgg la de.
Wallahi alazim.
Dëgg wér.
Situation bii ku gis li xew.
Ak même waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu dajaloo ci ginnaaw.
Waaw, dañoo Dajaloo wut sax nag far. Du tas nañ bu yàgg. Aly Ngouille dem na Jolof, Mame Boye dellu na Fulaado, bun jonn dem na. Kon kay loolu jaratul nekk, jaratul wax, tas nañ bu yàgg. Te même bu ñu dajaloo woon du ñu mën a nekk premier tour. Abadan. Man kay li nga xam ne fi ñu toll ni man moom laa gëm te ciy seetlu ak jàngat objectivement jox ma ko mooy man Bassirou Diomaye su gañewul premier tour, looloo may jaaxal man.
Man de minimum 55 % laa ko jox.
Mu ngi noonu Waaw.
Ayca. Kon Imam.
Mu ngi noonu. Donc sëñ bi man maa ngi
Ayca, kon ci kanam ñu ngi topp sa ginnaaw léegi nii. Sa mais sëñ bi Thiam.
Naam.
Seen taxawaay yéen lan la war a doon Fu mu toll nii, lan lay doon dimanche bi ñu jëm?
Waaw, dimanche bi taxawaay bi mooy carrément voter, voter, sécuriser vote bi. Loolu mooy taxawaay bu nu am dimanche bi, ndax nag toll nañu foo xamante ni liggéey nañ ci loo xamante ni tey jii amatuñu droit di bàyyil kenn affaire bi. Daanu am sunu fullay bopp, taxaw taxaw temm nag. Man mii déjà ñu ngi waxtaan ak waa fa ma dëkk muy Gendar. Ñu ngi ciy jokkoo bu baax a baax ci xool yan méthode nu mën a utiliser pour mën a taxaw ba nga xamante ni yenn coowal ñu jaaj yan daan dégg du am, ndax nag duñ ko nangu nag. Ndax fi mu toll nii li nu jot a gis ci mboolem ak lanu jot a liggéey, defe naa ni
Mais lan mooy duñu ko nangu? Lan ngeen du
Non, comme maanaam des fois di nga dégg ay yenn coow yi am. Ay nangam nangam, diw pare na pour résultat tant tant tant, yooyu yëpp yaa ngi koy faral di dégg, te defe naa ni ma koy dégg noonu la ko ñëpp di dégg. Daana am sunu fullay bopp, sécuriser ñun sunu vote. Xëy na nag bu demee ba nga xamante ni weesu na sunu étape ñun, waaw, mën nañu bàyyil gars yi ci kaw ñoom ñu gérer, mais ba si li nga xam moom moo nu war, moom mooy liy voté, taxaw xaar ba résultat yi génn, ñu wasaare ko ba ñëpp xam ni li lee fi génn, daanu taxawee noonu. Te bu lépp dajee itam daanu teel a am sunu fullay bopp, taxaw ne ah, lii moo fi am ci résultat. Loolu moom duñu ci kii, mais dafa am ci benn point boo xamante ne aussi tamit dama ci bëggoon dellu si waat. Sànq bi Imam Al Amin doon wax ci côté diggante Bachir ak Ndingler. Naan Bachir moom moo kii, mais man loolu maanaam daanaka daf ma gën a motiver, ndax xeexu diggante xeexu Bachir ak Ndingler, man dama ci nekkoon loo xam daanaka dama ko doon topp bu baax a baax. Ndax dama jàppoon ni loolu moom mooy li war a ne, ndax nag nit mënoo ko jëlee ci suufam ba pare mu war fa doon étranger, wëlbati ko doon fa nu mu koy sax doon fa journalier. Ñëw fekk nit ci suufu maamam ba pare bëgg ko defub journalier, loolu dafa yanuwul sax. Maanaam war nga ko garantir loo xamante ni mën na mën a assurer ay arrière am. Ndax boo jëlee suufam di ci liggéey, ah, war na am lu dellu si moom. Moo tax loolu combat boobu noonu Bachir, président Bachir doon mëne. Xam nga boo seetloo daan na wax ni carrément boo jëlee suufam village ba gàtt gàtt jurteef ga ca war a la ngay, maanaam boo bayee suuf sax 25% war naa dellu si waat ci village ba nga ko jëlee, te muy dëgg. Loolu lu mën a nekk la. Ndax boo exploité suuf si waruñu wëlbatiku di doon ay ouvrier simple. Yow ñëw installé nga fa sa benn projet agronomie et consort, war na am ñu war a mën a dellu si waat si ñoom. Loolu moom moo tax tey jii nii man sama taxawaay ci fa ma dëkk muy Gendar, ndax fu mu toll nii dama gis ni maanaam la ñuy liggéey ma ngay sooxee. Muy ci géej gënu am di liggéey ci plateforme pétrolier boobu noonu, te ñoom amuñu leneen, amuñu suuf bu nu bayee, bayunu, amuñu ay jur yu ñuy sàmm, géej la ñu am di napp. Kon maanaam loolu noonu lu seeni territoire moom muy géej gi. Kon tey jii ñiy exploité war na leen mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci maanaam wàllu recrutement jeunes yi, ñu war a mën a liggéey bu baax ci plateforme yi. Beneen tomb bi mooy maanaam jurteef ya nga xam moom la war a mën a am, am na pourcentage boo xam dafa war a dellu si waat, ndax seeni métier dafa nar a dee. Napp gën a war a napp du nu mën a yegg ca fa plateforme bi nekk. Te plateforme bi mi ngi jege ba dee, boo taxawee guddi da nga leen di gis. Kon am na loo xam mënut a ñàkk, dafa war a dellu si waat ci quartier bi.
Les ressources naturelles appartiennent au peuple. On l'utilise pour améliorer leurs conditions de vie.
De vie.
Mais nag foofu gisuñu ci seen bopp ba fi mu toll nii ca liggéey ba fa mu tàmbalee. Te itam wax dëgg fa dëgg yàlla, compétence yu waroon mën a gérer ca tàmbali ba ñuy monter plateforme bi ba léegi ñàkkul ca quartier ba am na fa. Itam ay formation yoo xamante ne xëy na amaana dana mën a dimbali jeune bi ñu dem ci reconversion si yeneen métier, ndax li ci ëpp ci napp gi rek na ñuy dund te ñu xam ka nag.
Mais Sénégal buñ arrêté licence yi ñuy joxe ak bateau bitim réew yi ñu fi yaatal. Buñ ko bàyyee léegi dooleel nappkat yi, lu plateforme boobu def du tee Sénégal am géej, parce que Ndar rek du géej Sénégal. Kayaar ak Mbuur ak nangam, te Ndar boo demee Mbuur fekk fa géej Ndar, soo demee fekk fa Ndar bu ndaw. Sénégal amul problème entre mool yi ci seen biir. Bi régime bi ñëwee sax ngay gis entre ay mool yi nekk fii ak fii.
Ci loolu dama lay kii, est-ce que xaw ma jotoon nga bàyyi xel mooy problème mu Kayaar bi.
Waaw.
Diggante Kayar, moolu Guet Ndar, toujours dañuy am problème boobu.
Saa mu ne nga yëkkati micro bi tuuti.
Toujours problème boobu dañ koy am quoi. Maanaam fu nu dem di napp dañuy am problème yi. Dem leen seen géej. Doomu Guet Ndar fu mu dem, dañ naan ko dellul sa géej. Léegi tey jii nii gis nañu menace bi nga xam taxaw na. Léegi nan la ñu bëgg? Du ñu dellu feneen, ndax feneen fu ñu dem amaana ñu indi fa coow, ba amaana ñàkk ci ay bakkan.
Mais xam nga Sénégal bi muy am jën dëgg-dëgg, nga xam ne bateau yi, man li may wax ni yëpp na sax suñuy at, man ne dama naan avant 1992 wala ñun bi ñuy nekk xale di dem ba kii nangam, doonoo woon gis mool yi comme tey génn dara. Boo demee tefes fekk fa ñuy wax Ndar gu ndaw, da ngay fekk ñoom ñële benn lañ doon. Man Mbuur laa juddoo. Mais biñu demee ba mbir mi commencé di ñàkk, bon, après man nga nekk menace kii parce que kii nangam mi ngi mel ne nga dem Mauritanie, ñu lay fetal wala lu dem noonu. Xam nga luy wax ji? Jaay ay licence. Tubaab yi ni ñu bëggee protéine, ñoo leen ko gën a bëgg fuuf. Ñun ñu Yàlla bind ak géej, ñu nekk ci wet gi dendeek moom. Man am na jën bu gaa yi lekk fii Dakar lot temps xale, ñun bi kenn xalaatul woon lekk ko. Mook buum ay genre yi da nga koy sànni. Jën yi gënoon a bon léegi moom ngay gis nit ñi di ko lekk. Ah waay cam waay.
Doy na waar, doy na waar. Je vous rappelle que vous êtes sur 313 digital, te lépp lu ngeen fii seetaan rek lu leen neex.